Neexu àdduna nii la ko rombe. Ku musta xëy ngir àdduna la, musta gont ngir àdduna. Ku dëkke woon ab xiif la, ku dëkke woon aw mar la, ku dëkke woon wéetaay la ci saayir. Te loolu lépp la ko ci dugaloon, la mu waxoon ne walaw laa bil qur'ani wa sunna wala manaafi'i al muslimina ma bitti fi dunya laylatan wahida. Cheikhul Xadim nee na bu dul woon ak alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak jariñ gi ma bëgg a jariñ jullit ñi, ne bu doon loolu duma fanaan ci àdduna genn guddi kepp. Kon coono boobu mu daj moo tax nu war koo warmal bu baax. La mu waxoon si Isaa Jenn, ko Isaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ma musaane génn barab bi ma am ca Gabon, su ma musaane génn ba jàkkaarloog nasaraan si ñu sol seen mbubb yooyu ak seen dàlli capp-capp yooyu, ne damay wóor ne tey yi ci fitna rek la yenn, ci fitna rek la yenn. Loolee mu nekk nag ba nekk ca 7 at ak nangam, nga xam ne at mu njëkk ma sun borom da ko woon nattu yi mu war a dund yépp ci tukki bi. Waaye bu bis bi mu fi jógee woon, bi mu waxee ne xarajtu yowma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Cheikhul Xadim bis boobu ñuy wax 18 safar, sun borom day wax Seydina Jibril mu ñëw ne ko at mii nga dugg natt yii yépp lañ la ci war a teg. Waaye du ko ci wax nag benn yoon ne ko yonent bi nee na nga def nangam lii wala nga def nangam, da ko naan rek natt yii la la suñ borom peeseel at mi moom lañ lay teg. Cheikhul Xadim nee na waaye su boobaa dinaa xam natt yi ma war a dund ci at ma. Di def noonu bu at ma jeex, bu séentuwaatee weer wi déwén ba gis ko ci weeru safar, bu àggee 18 safar bu xëyaatee rek di xaar yeneen natt. Jibril dellu si waat nekk suñ borom nee na at mii itam natt yii la la peeseel moom lañ lay teg ci at mi. Di ko def ba 7 at yi mat. Bi matee ba 18 safar dellu si, mu xëyaat rek 18 safar suba teel di xaaraat Jibril dellu si waat ak natt yi mu war a amaat. Seydina Jibril ñëw nag sa borom nee na natt yi jeex na, léegi li mu wax mooy ñaanal loo bëgg rek mu may la. Seexul Xadim nee na bis boobu ko Jibril dikkale ne ko su borom nee na natt yi jeex na, saa bu at mi dellu siwaatee suñ borom da koy fay pay gu toll ne gam ko fayoon. Mu jóg sant suñ borom, waaye moom dong ndax foofa ku fa wéet la. Bi mu dellusee mu wéyee loolu, saa bu bis bi dellusee mu xool li mu am, moo xam ab laax la, moo xam ay ginaar la, moo xam gàtt la, lu mu mën a doon moom mu defal ko boppam moom borom Tuuba, def ko ay bernde, sante ko suñ borom. Di ko def, di ko def ba yàgg mu xëy woote daal ne nag jàpp na ne moom àq yàlla ji daal sant gi mu koy sant yaakaar na ne moom lott na ci matal àq suñ borom, kon na woo ñi ko yàlla booleel ñu di ko santale suñ borom. Mu xëy woo murid yëpp ne leen damaa bëgg képp koo xam ne sama mbég sa mbég la. Déglu leen bu baax waxi borom Tuuba. Seexul Xadim ne damaa bëgg képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bii bu dellusee nang ma santale sama borom. Daan ne bu ci kenn xeeb ginaar ba ne duma ko ci def, bu ci kenn naw giléem ba ne duma ko ci def. Daan ne lépp lu ci nit am ba defal ma ko ci dey, su ëllëgee bu ma sama borom di ma fay li ma jële woon ca tukki ba, yow loolee du la ump. Bi mu ko waxee loolu nag nu tàmbali di ko def, taalibe yëpp kenn ku nekk këram la ko daan def. Mu ba mujj gi mag ñi tuddee ko tabaskiwaat, nga xam ne ku ma am ñaari xar ci at mi, benn bi da nga koy rendi ci tabaski bi, benn bi nga xaar ba 18 safar nga rendi ko. Ñu di ko wooyee tabaskiwaat ba yàgg borom Tuubaa ne leen bu leen ko wooyee tabaskiwaat, bàyyi leen loolu, ndax loolu day nuru biddaa, te moom borom Tuubaa ku bañ biddaa la. Ne leen bu leen ko wooyee tabaskiwaat, dee leen ko wooyee ak màggal. Nga xam ne bis baat boobu ku ko dégg rek ci moom nga ko déggee, baatu màggal gi moo ko tuddeel boppam bis bi, ñu di ko wooyee màggal Tuubaa, barke barke baa ci topp. Mu ne dee leen ko wooyee ak màggal. Ñuy def noonu mu daan ne képp koo xam ne yéen ñi ma yàlla booleel ngeen di wuyoo sama sant wii te yaakaar ma jëm ëllëg, te wóor la ne liggéey bi ci ngeen war a mun a mucc ëllëg, ku ci tabaski ñëw nga mën koo am ñaari xar, benn bi na nga ko rendi ci tabaski, benn nga rendi ko ci màggal. Koo xam ne menn xar rek nga ci mën a am, bàyyil ba màggal gi ngeen def ko ci, ndax loolu yéen loolu mooy seen bis.
Ñu di ko defee noona, bu ñëwee kenn ku nekk dem këram jënd ab gàttam rendi ko bégal waa këram. Ba bi borom Touba saa borom taamoo dëkk ak moom mu wuy ji boromam, Cheikh Mouhamadul Moustapha wuutu ko, daal di wéyal loola, daal di yeesal ndigal la ne bisub sëñ Touba bi kenn ku ne bu ñëwee na nga ko yeesal màggal ko. Ñu defee murit bu ne di ko màggal këram, di rendi am xar ci këram. Bi Cheikh Mouhamadul Moustapha wàccee, Cheikh Mouhamadou Fadal ñëw daal di wax ne daa bëgg ñu dajee ji ko Touba, daal di képp kuy murit na ma fekk Touba ñu màggale fa bisub sëñ Touba bi. Loola mooy dox ba jamono ji. Xanaa kon murit yi war na noo yeewu ne nekkul ne waa Touba la sëñ Touba sant màggal gi, waaye murit yi la ko sant. Ku yeex nag waa Touba ñoo lay raw, ñoo lay ëpple. Ndax man li ma seetlu mooy ñu ci bëree bëree bëri bu ñuy màggali ke dañuy gàddu seenu saag rek dem màggali. Mu wóor la ne la nga def ci tabaski ga mu jaral la nga xotti mbubb wala nga jël jënd am xar def ko, màggalu sëñ Touba gi ñëw na ba nga cay dem sa saag nga gàddu rek yor sa paas dem. Ana lu tey nga jëfee ndigalu sëñ Touba lam la waxoon ne le koo xamante ni sama mbég sa mbég la, bu ñëwee nag ma ci sant la sa borom. Kon nag nañ bàyyi ndigalul sëñ Touba loolu, nañ ko bàyyi xel te takk suñuy ndigg te yeesal ko. Sëñ Touba ku sonn la, waxoon naa leen ko ca tàmbali ba, kenn amul lu mu ko fayee, kenn amul lu mu ko fayee. Léeg-léeg nga dégg ku la ne sëñ Touba boo ko lebalee ker mu fay la guddi. Xam ngeen ne loolu wax ju yàqu la rek, ndax ku la lebal bor boo xam ne mënoo koo fay, mënatoo ko lebal dara. Bor boo ko mënta am, boo ko mënta fay, loo am tàbbal ci, loo am tàbbal ci. Li sëñ bi wax, li sëñ Mbàkke doon wax nag, loolu mooy dëgg, ndax sëñ Tuubaa looloo ko fi indi woon. Gis ngeen làmp yi, baas bi ngeen di gis ak làmp yeeg njaboot yeeg wét likonte bi yëpp fenn rek la ñuy mujj, mooy kenn ku nekk tëdd ci paxam mu sew ne cel, kenn dootu ko dégg. Te foofee lu fa nit yóbbu lu dul aw yiw, lu muy rëccu rek lay doon. Ne leen jaamu Yàlla te sellal jaamu gi, nañ leen liggéey te fonk liggéey ba, nañ leen nangoo fonk wayjur yi, ndax Yàllaa nu ko sant. Wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan la ci Yàlla teg. Bu loolu lépp amee nag, loo moomul nga maandu ci. Nit koo mën a nekkal, lum ñàkk-ñàkk yeewu ak yow, loo yeewu yeewu yeewu, bu mu tax nga soxla benn dërëmam bu léewu. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di balu ak ñëpp. Sëriñ bi ne sant na mbooloo mépp, ndax jamono jii ñu nekk ku ci mën a bàyyi si benn minute képp ñëw fekk si nit ci ab wooteem, xam nga ne amul lum la fayee, ndax jamono ji xat. Sëriñ Saliou ñu ngi ziyaare bu baax. Kon nee na mi ngi sant ñëpp, ñiy góor ak jigéen. Mu ne ñi nga xamante ni ñoo ko taxawu ci bis bii, ne ñi ciy murit, ñi ciy tiijaan, ñi ciy ñaseen, tey ay tiijaan lañu. Nee na benn tariqa desut, ñoom daal dañ ne nañ jàppale rek ki nga xam ne mooy sëñ Mbàkke. Ñoom ñëpp boole seen bopp def ci liñ man ak liñ mënut. Yàlla na sama borom faj seeni aajo, barke Cheikh Mouhamadul Moustapha, barke bi liggéey Cheikhul Khadim. Kon jërë ngeen jëf, bàllu naq bu baax a baax.
Yéen gaa yi Bamba, déglu leen, Muusa murit ba woon na leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuy ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. Ñeneentu fan ci aw safar, na ñépp jóg waaj le safar, ngir Bambara dew safar la waaj le Ahmadul Mbakke. Ñeneentu fan ci aw safar, na ñépp jóg waaj le safar, ngir Bambara biu safar la waaj le Ahmadul Mbakke. Dogon ko nag dem gi wolof nasaraan, te kon bilaay ñépp dem niiraanu. Moo tax ku màggali bisu tukkeem ba, jaar nga xaj nga umra, xam nga yool ba.